Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baol Com. Yow mi abonné gul, abonnel gaaw, noonu kese la, bës cloche de notification bi ngir bañ benn vidéo di la raw ci li nga xam ne moom la ñuy def. Tey nag on va parler de hip hop, d'une compétition boo xamante ne mu ngi tudd Citizen Mic, mouvement bi nga xam ne moo di mouvement Y'en a marre teg ko. Donc Diourbel am ci doom bu leen représenté, muy Veni Veli. Donc nekk artiste boo xamante ne ni marqué na ay pas fii ci région bu Diourbel, marqué na ay pas fii ci game hip hop bu Diourbel, ba nga xamante ne ni ñi nekk ay mélomane di dund hip hop, ñëpp di dund culture d'une manière générale, xamee nañ kan mooy Veni Veli à travers talent bi mu am, à travers son flow, à travers ses lyrics. Mu nekk artiste boo xamante ne ni dem na final fi nga xam ne moom moo di Citizen Mic, donc war a représenter dignement fi nga xamante ne moom moo di la région de Diourbel. Ñuy tàllal loxo aussi bu baax a baax a baax les autorités étatiques yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, xam ne am nañ doom boo xamante ne nii dafa war a compétir final Citizen Mic fële ca Ndakaaru Njaay. Donc mouvement bi nga xam ne mooy mouvement Y'en a marre teg ko, doomu Diourbel war a dem représenter Diourbel, yóbbu drapeau Diourbel. Kon ñu ngi ñaan soutien moral, soutien financier ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ak bonne volonté yi. Donc ñu ngi ciy woo ñi nga xamante ne ñëpp rek dañoo pare pour jàppale jeunesse su Diourbel. Abdou Karim Niang, man maa ngi la ciy woo personnellement. Président Cheikh Kane Diop, président du mouvement M2 ànd defar suñu gox, donc maa ngi la ciy woo. Di ci woo ñëpp ñi nga xam, monsieur Fadel Dia aussi maa ngi la ciy woo, parce que tey dañoo am ay autorités yoo xamante ne nii dañuy jàppale jeunesse su Diourbel. Heure bu jeunesse bu wootee ñu jug taxaw ci bu baax a baax. Kon ñooñu man damay am sama kàddu wala ma am sama baat àgg foo xam ne mën naa leen a interpeller directement à ce que ñu ñëw soutenir ki nga xam ne moom moo di Veni Veli. Seen doom la, doomu Diourbel la, te Diourbel la représenté fële ca compétition boobu ñuy wax Citizen Mic. Veni aussi, ñun Diourbel waaye ñu lay lancer un message solennel que ni waxuñu la à ce que da nga war a dem jël ndam li par force. Boo ko defee moom moo ñu gën a, moom la ñu bëgg, mais demal def li nga war a def, te ko ci respect, te ko ci talent, te ko ci xam-xam bu wér boo xamante ne nii ñëpp dañ nangu ne Diourbel waa bii kat représenté woon Diourbel, représenté na ko dignement. Boo ko jëlee nag ci la ñu gën a, parce que loolu lañ gën a bëgg, parce que am na phase préliminaire yi jàll ba nga àgg ba final. Kon am nañ confiance ci yow, am nañ yaakaar ci yow, mais bu ko yéen lu trop def ko ne da nga war a jël ndam li par force booy perdre say repère wala mu lay indil yeneen gàllankoor yoo xam ne dina tax nga perdre ni nga war a prester normalement. Impressionné jury bi, liggéeyal li nga war a liggéey, li la laaj à ce que ne la moom nga war a def pour final bi, na la jaral lépp nga def ko ci à ce que ñu xam ne kii nii doomu Diourbel bi, liñ ko laaj lépp bu indi ko ci compétition bi, indi na ko. Ñu lay ñaanal aussi nag, di la ñaanal bu baax a baax à ce que nga jël ndam li indil ñu ko ñun waa Diourbel, parce que soxla nañ ko trop. Diourbel du ko wax naa ko, Diourbel du ren du mu ngi doog a dem compétition, du Veni Veli mu ngi doog a dem compétition. Veni yàgg nga dem ay compétition, dem nga ay compétition ay yoon yoon ba àgg final. Kon lii wuru laa jaaxal. Ñi nga àndaloon ñoo fi bi ñu ma laajee, dama ne leen mu ñàkk a jël ndam li mooy déception ci man, ndax am na talent, ndax il est capable de le faire, loolu romb nañ ko. Kon donc ñu ngi lay conseillé bu baax a baax nga taxawaat say garde bu baax a baax, liggéey li nga war a liggéey yow ak sa staff à ce que nga jël ndam li indil ñu ko fii ci diwaanu Diourbel, parce que ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Di wax Diourbel waaye rek melomaani bu final ba ñëwee benn soxla public, ngir Yàlla, képp koo xamante ni mën nga bàyyi say ité, képp koo xam ne mën nga dem soutenir sa doom, soutenir sa bopp sax laay wax, parce que drapeau Diourbel la yóbbu. Kon bu ñu demee soutenir ko, képp ku ko soutenir nekk Diourbel wax sa bopp nga soutenir, ndax bu ñu gañee ne ki dëkk Diourbel moom moo gañee ndam li, Diourbel moo gañee finalu Citizen Mic ak édition bii nii nii. Donc di lancer un appel solennel aussi réseau des cultures urbaines départementales, Mbaye Mara le président, Khadim le vice président, ñëpp, Garimba le trésorier, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci réseau boobu noonu, à ce que ñëw yokk doole seen frère, yokk doole seen artiste ba mu dem jëlee li nga xam ne moom moo di ndam li indil ko fii ci diwaanu Ndiarème. Quant à moi, je vous dis bye bye. Maaw.
Baol Com. Baol Com pour avoir une bonne communication.